Yeggul ci yenn niveau yi, 6,95 % lañ ko plafonné. Kon donc jàpp naa ne le Sénégal actuellement ni est en train de bien s'endetter. Mais aussi mu ngi fexe nu mu réduire li nga xamante mooy déficit bi, ak li nga xamante ni mooy la dette active bi nga xamante ni keroog le ministre des Finances wax na ko. Te tey ñuy jànkoonteeg problème yoo xamante ni xaw ma ndax danañ ci duggam déet ak enseignants yi ak seen coupure yeeg yooyu. Donc mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar. May mastawu nag sama mbokk enseignants yooyu nga xamante ni peut-être dagg nañ seen salaire, te salaire nekk lu sax ci xol. Mais ñoom aussi ils doivent comprendre que ne réew mi actuellement nii dafa nekk ci situation.
Non Samuel, foofu seen position ak seen waxu démb ak barki démb ci question yooyu mi ngi fi tege.
Mooy lan?
Mooy lan? Ni ngeen doxalee nii, est-ce que loolu ngeen diggee woon?
Non, nan jàpp naa ne li ñu doxalee diggawuñ ko woon, waaye ñoom enseignants yi.
Ah mais Samuel, mënoo ma ne diggee woon kon ba pare nga ne waaye.
Waaw, non, si ba fa waaye foog mu am, parce que bu fekkoon dañoo ñëw. Ousmane Sonko li mu wax leer na.
Ba nga d'accord rek mën na diggeewu leen ko woon rek. Fi mu ne looloo leen mais fi mu ne nii ñu am lu leen naqari.
Ousmane Sonko nee na bu ngeen na bàyyi woon bu ngeen na bàyyi woon 80 cent
Parce que am na électorat bi ngeen gagné ci ñoom.
Yaa Moussa, dama may bàyyi ma wax, dama ne Ousmane Sonko def ne ñoom Macky Sall bu ñu ko bàyyi woon 80 % bor bi sax moom dina jël, bëgg na, waaye 119 % yi ñu ko bàyyee moo tax situation bi xaw a compliqué ci moom. Ba pare enseignants yi mayoon nañ Macky Sall temps 2 ans, te tey ñii ba ñu ñëwee def nañ ay effort. Mooy lan? Fexe nañ ba décisionnaire yëpp ñu dugal leen fi nga ne mooy fonction publique. Tey ñu doon kaas li nga xamante ni mooy coupure yi ñu def ci rappel yi, te loolu barki démb le ministre des Finances leeral na ko. Ne coupure yi boo gisee mu bëri parce que boo jógee ci décisionnaire dem ci fonctionnaire, dañ la war a dagg li nga xamante ni mooy IPRES ak caisse de sécurité sociale. Léegi buñ la daggee impôt, war laa dagg IPRES ak caisse de sécurité sociale, c'est normal que ne yow nga jàpp ne peut-être kii la, mais loolu aussi tamit communication da cee baax. Il faut que ñun ñuy communiquer pour que nit ñi mën a comprendre.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Parce que tey ki jógee décisionnaire dem ci fonction publique, dañ koy defal li nga xamante ni mooy cotisation IPRES ak caisse de sécurité sociale, te loolu dañ koy dagg ci rappel bi nga xamante ni moom la ñu koy jox. Buñ ko booleeg impôt bi, day nekk loo xamante ni somme bu considérable lay doon. Enseignants yi jàppoon na lépp impôt la, fekk na lépp du impôt, li ci des ci ñoom la jëm, parce que si seen pension de retraite la ak seen caisse de sécurité sociale. Loolu jàpp naa ne leer na nañ. Mu des ci enseignants yi nga xamante ni tey jii ñu dagg seen salaire, te enseignants yi def lu am solo ci projet bi. Mais jàpp naa ne lépp boo ko gisee, yaa Moussa, c'est parce que ñun du ñu def politique politicienne. Nguur yi daan def lan? Nguur yi daan ñëw, lan la ñuy def? Bu ñu ñëwee, lu ñuy njëkk a def mooy fexe nuñ téye, monopoliser syndicat yi, mooy teg fa seen nit, mooy financer benn nit boo xamante ni si ñoom lay bokk, mu fexe dem jëli syndicat ba téye ko, ñu koy def loo di ko wax loo. Boo xoolee Abdoulaye Wade noonu la defoon pour am ak jàmm ak syndicat yi, Macky Sall noonu la defoon pour am ak jàmm ak syndicat yi. Macky Sall dernière année mi syndicat yi yënguwuñ, waxuñ la réew mi di yëngu diggante 2021 ak 2024, kenn déggul syndicat, parce que boobu moom jël na ay nitam placé la fa, ñooñu nekk ci bopp syndicat yi, di bu gaa yi bëggee mer sax ñu calmer leen.
Ba pare yor ay tunnelam.
Yor ay tunnelam. Mais ñun boo xoolee, ñun defuñu politique politicienne. Même au niveau de l'Assemblée nationale, dama koy wax sama benn xaritu député, ma ne ko ñun mënuñoo politique wala defuñu politique politicienne. Mu ne ma ah, ndax lan? Ma ne ko Benno Bokk Yaakaar ñu ngi am 19 députés, donc seen groupe parlementaire bi 19 députés lañ am, te ñaari PDS la. Ñoom 17, APR 17 députés kese la am. Ma ne ko bu doon Macky Sall la, Pastef am 17 députés, deux députés yi nekk PDS, day nekk bañ na suba lañ war a renouveler bureau assemblée bi, mu jënd député PDS yooyu noonu, yéen ngeen xew yi ngeen am groupe parlementaire. Mais ñun ci suñu gëm suñu bopp ak bañ a def politique politicienne moo tax ñu bàyyi ba tey APR jéem a ñoo corrompre député PDS yooyu noonu pour ñu ñëw si ñoom ñun, pour que ñoom seen groupe parlementaire mën a tas. Kon donc ñun na Sénégalais yi seen xel dal, xam ne fa ñu bëgg a jëmale réew mi ba tey ñoo nga ca. Waaye nag on ne détient pas à 100 % levier yëpp pour mën a soppi réew mi à 100 %. Mais ku gis Ousmane Sonko taxawaayam ak ni muy waxee, xam nga ni da nga xam ne kii am na yéene soppi réew mi ba Sénégal dootul ñee benn réew ci àdduna bi. Imaginez keroog projet bi mu wax, man dama foog ne Sénégalais yi des fois duñ, moo tax ma ne dañuy déglu te duñ dégg.
Dinañ dégg.
Mu ne moom bu amoon 7500 milliards kese, dana fexe ba train TER bi yegg Thiès, dana fexe ba autorail bi wër Sénégal, waxul Tamba kese de, wër Sénégal, dem Saint-Louis, dem Ziguinchor. Moom mu ne dana fexe ba am 4500 milliards yi nga xamante ni moom lañ yaakaar pour moom la ñu war a def.
Pour exploiter li nga xam ne mooy Yaakaar Teranga, pour ñu moomal ko suñu bopp. Mu ne moom bu ko amoon da koy def exploitation boobu, da koy defal suñu bopp. Sénégal moomal seen bopp Yaakaar Teranga.
Autoroute de l'eau bi.
Mais tey Sénégal, autoroute de l'eau bi, tey Sénégal bu jëlee 4500 milliards yooyu noonu, mu dem jéggaani ko wala mu dem jëli beneen entreprise, kooku ñëw exploiter Yaakaar Teranga, kooku balaa moom fayee ko 4500 milliards yooyu, musiba am. Moo waral tey ji nga gis pétrole bi, ñun amuñ ci lu bëri.
Amuñ ci dara.
Moo waral nga gis ne gaz bi duñ ci am lu bëri. Te li gën a garaaw, yaa Moussa, il faut que ñun ñu am suñu ressource naturelle, il faut que ñu am luñ ci téyel suñu bopp ci pétrole bi ak gaz bi. Bu ñu ko deful, comme tey guerre Iran bi, bu détroit d'Ormuz tëjoo, li nga xamante ni mooy baril bi yokk, Yàlla xam na ne baril bi day dem ba 200 dollars. Te bu boobaa ñun duñ ci mën a bénéficier wu. Tey ay Woodside ak yooyu entreprise yooyu ñoo ciy bénéficier wu, parce que ñoom ñoo yore suñu pétrole actuellement ni war cee fayee ko ba seen xaalis jeex pour ñu mën a jox suñu mbir.
Te ñun ak ñoom ñooy procès ba tey mënul fexe ba yegg.
Moo tax tey ji ñun Sénégalais yi ñu war a takku ànd ak ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko. Xam ne fam ñu jëmee moo gën fuuf fam ñu jëlee.
Jërëjëf, jërëjëf. On va essayer de terminer lan la.
Waaw.
Am na lu ñu jot tey xibaar, mooy Pape Birame Bigué mu xaw a créé tuuti polémique ci ñu yëg ni reprendre na ca RTS. Am ñu jàpp ni waroon na ko def, waru ko def, war na reprendre, warut a reprendre. Askan wi xaw a divisé ci ku nekk ak sa gis-gis. Defe naa xibaar googu tam am nañ ko ci bés bi, ndax ca lenn ci seen chaîne yi ma nga doon reporter benn match championnat Angleterre, soxna Lalla.
Waaw, yaa Moussa, ah, xam nga dañoo gisoon Karim Xrum Xax dem ne day déposer lettre pour ñu dàq kii nga xamante ne moom mooy Pape Birame Bigué Ndiaye. Je pense que Thioune andi na ci ay leeral. Est-ce que juridiquement am na prérogative bi pour def ko? Beneen bi mooy est-ce que aussi war nañu réclamer ñu dàq ko? Parce que moom kenn kii wagu ko, nu mu tuddati? Kenn jugé gu ko. Kenn waxagul il est coupable.
Présomption d'innocence.
C'est un présumé. War nañ mën a respecter présomption d'innocence am. Donc jàpp naa ni amul rapport par rapport ak liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def. Étant donné que am na si ñoo xamante ne jàpp nañ leen fi ci ay mbir, par terewul bi ñu génnee dañoo dem continuer seen service. Maintenant pour peut-être wax ndax war nañ ko dàq, waruñu ko dàq, war nañ mën a xaar ba juge bi ne kat kii il est coupable, wala ñii ñu koy toppee moom moo ko def.
Ok, jawriñ, noo gisee actualité boobu?
Bon, actualité bi.
Parce que ak lu mën a xew, condamné guñ ko.
Waaw, condamné.
Il est présumé innocent.
Waaw.
Donte may nañ ko nëgëndiku par rapport ak liberté gi mu am.
Waaw, moo war a continuer liggéeyam. Wala moo war a continuer liggéeyam. Sinon loo koy dàq, noo koy dàqee? Ah, nit ku nekk am nga ay droit.
Loolu laa la doon laaj, ban motif?
Ban motif nga koy dàq?
Xanaa doone ko dañ la taqal ci benn affaire, dañ lay dàq.
Ah ouais.
Ah, doy na waar.
Dëkk bi nag ci ay code lay dox. Ah, affaire bi du forcé, ah. Du forcé, du lii laa bëgg, du sentiment quoi, en quelque sorte. Comprendre nga, le sensationnel dañ ko war a teg na le quoi des fois.
Ñenn ñi ñoom ñu ngi exprimer par moral.
Moo fi xam nga dëkk.
Code terew ko, mais tey xëy na mënoon noonu jël tuuti recul ba yëf yi sedd.
Nu muy jëlee recul? Parce que dañ koy fay par weer, di du liggéey. Est-ce que bu jëlee recul salaire am?
Dina fayee.
Waaw.
Waaw, loolu mooy question bi.
Ah.
Est-ce que le fait que sax mu toog bañ a liggéey du nekk motif pour perte poste am?
Boobu kañ, xam nga dëkk lenn rek moo waral di wax, muy loi yi ak code yi ñoo war di wax. Xam nga dëkk moom code ak loi moo war di wax.
Ndeem ñun ñoo nangu ne lii moo ni àtte. Fekk kenn violé wul, loolu débat warul am.
Wax débat warul am.
Ba ñu soppi ko.
Ba ñu soppi ko. Léegi nag moral ak spiritualité, loolu leneen la, loolu leneen la. Tu vois, lu la sa moral may, lu la sa moral mayul, lu la sa sentiment may, loolu leneen la. Mais code ak loi moo régir diggante jaam ak moroomam. Waaw, bu dul loolu moom, nit ki da ngay maandu ci vie am quoi. Parce que vie wu nit ki, deru nit ki ak xaalisu nit ki, c'est sacré. Deru nit ki ak xaalisu nit ki, c'est sacré. Ak jabaru nit ki, c'est sacré quoi. Donc xaw ma Karim, je regrette beaucoup action boobu mu def, mais teguwul ci fenn, teguwul ci loi de, teguwul ci loi, teguwul ci dara. Moom kenn dénku ko l'islam, kenn dénku ko dëkk bi, ah, kenn dénku ko l'islam bi, kenn dénku ko loi dëkk bi, kenn dénku ko dëkk bi, ah, tu vois.
Am na droit nag, démocratie moo ko permettre mu mën a wax nu mu gisee ak nu mu déggee, mais par rapport nag dem di attaquer nit ci fa muy liggéeyee, loolu loi mayu ko ko, droit mayu ko ko, loi mayu ko ko. Ndaxte ku bon sa bopp nga bona la, ku baax tamit sa bopp nga baaxal. Te baax ak bon ñoo fi nekk. Tey jii bu bon amul woon, est-ce que gendarmerie dina am? Bu bon amul woon, est-ce que police dina am? Donc il faut que ñu am tuuti retenue quoi, am comportement de responsabilité quoi, ba pare respecter dundu nit ki quoi. Tu vois, comme il est présumé innocent, lan moo ko war a mën a tere continuer liggéeyam? Je ne sais pas. Mën a liggéey.
Ok.
Ouais.
Samuel Mokhtar Ba.
Waaw, man pour man Karim day racheté wu. Karim dafa def erreur de communication bu rëy TFM. Waaw, parce que dañ ko interroger ci mbirum ñaari tur yi, mbirum góor jigéen ñi TFM. Boobu moom am na audience boo xamante ni leer na ko ne bu ci waxee lu ñaaw, doo dafa ñëw mu esquiver question bi, ne moom daal garaawul quoi. Léegi nag ba mu xëyee ci réseaux sociaux yi, gars yi attaqué ko, mu xam ne.